Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet bi, comme ni ngeen ko xamee woon rek ci ki nga xam ne moo nekk suñu mbokk Sidi Lamine mi nga xam ne moo dëdd woon àdduna, ñu nekk ci ay tànk yoo xamante ne dañuy laaj ñi nga xam ne ñoo nekkaloon ak moom, dundoon ak moom, di laaj naka lañ nekkoon ak Sidi Lamine. Kenn koo xamante ne ci benn asos la bokkoon, ki nga xam ne moo nekkoon njiitu asos bi, ku ci nekkoon kilifa kooku la ñuy wax, mu waxoon ñu ci élément bi nga xam ne moo dëdd àdduna tey, naka la nekkoon ak ñoom ci asos bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Am nañ naqar, am nañ lu ñu metti lool lool lool, ginnaaw bi nga xamante ni kenn ci ndaw Cercle des Jeunes génn àdduna, muy Sidi Lamine Niang, nekkoon jàmbaaru faydu bi, nekkoon ko bëggoon Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Di wax ci turu président Cercle des Jeunes muy Mohamed Ndiaye, kon ne ni tey mën nañ wax ne à part Cercle des Jeunes sax, Sidi Lamine nekkoon na koo xamante ni ku sori woon ci man lool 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 la. Nekkoon na sama xarit, nekkoon na sama rakk, te bëggoon na ma bëgg bëgg ba yaakaar naa ne képp ku xam Njaay xamee nga ko ak Sidi Lamine. Te loolu rek doy na daal kàddu. Nekkoon ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim ndax xamaloon naa ko ci dundam bi lu bëree bëree bëri loo xam ne ni partagé nañ ko man ak moom. Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm te xale ko àjjana.
Waa président, gannaaw bi nga waxee ni nga dundoon ak Sidi Lamine ak nu mu meloon ci yow, léegi ñu lay laaj ci gannaaw kenn la woon koo xamante ne sa benn élément la woon ci asso Cercle des Jeunes, te am na ci ñun jot a jël témoignage tey suba si, ñu ne Sidi sax bu julliwaan fajar moo doon root bërigo bu paree xëy nekkaat ak yéen ci liggéey bi. Yow ban maanaam ban cofeel moo la doon gën a neex ci liggéey Sidi ci cercle bi, ba sa xel bu ko dajee sax doo mën a nangu ne Sidi jóge na fi?
Wallaay, lu ñu ñëpp wax loolu rek mooy dëgg. Jàmbaar la woon, te bokk na ci nga ñi nga xamante ni lum teel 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 ci ñuy njëkk a yeew ñëw jàpp ci liggéey bi, di root bërigo yi, loo xamante ni sax mën nañu wax ne poste boobu sax yorew ko woon, mais da ko doon ñëw di ko def ak mbëggeel. Te musuñ teg liggéey mu ne ah lii de tey sama xel nangu ko wala mënuma kaa liggéey, dafa diis, mus sa jàmbatu si liggéey bi. Liggéey lu mu ñëw, lépp luñ ko teg mu tegoo ko, lépp luñ ko yen mu ne attan naa ko, donte attanu ko sax. Wax nañ daal membre dem na te jàmbaar tamit dem na, waaw.
Waaw, ñu ngi la koy jaale yow mi nga xam ne sa élément la woon, di ñaan Yàlla yàlla.